Ku daan liggéeyal Pastef, bu Ousmane Sonko génnee Pastef, nga dem ànd ak moom ca la muy woote ca Pastef. Ku daan liggéeyal sam réew, sa réew a ngi des di sax ba léegi. La taxoon ñu ne la ñëwal liggéeyal ko, ba léegi mu ngi fi. Léegi yow nag, boroom xel yi nekk ci biir Sénégal danañ xam ni réew mi taxula woon a jóg, la patrie taxula woon a jóg, le parti moo la taxoon a jóg. Te danañ ko fay jusqu'au dernier centime.
Fay.
Waaw.
Ci naka?
Waaw, nañ dem ba ci kanam. Li nekk ci kanam raw li bët. Lu ma la mos a wax teg nga ci bët, lu ma la mos a analyser teg nga ci bët. Commencé nañ ko gis sax. Ku gis Amadou Ba bi muy toog ci télé yi di wane la nga xamante ni passé na pendant 2 ans.
Li mu defal Diomaye.
Waaw.
Pendant 2 ans.
Mais lan la ko Jomaay defal ak après lan la def Jomaay? Xam nga yéen daf leen indil benn version, te version boobu bañ koy tapp député, bañ koy tapp ministre, génnewu ko. Muy lal ya ca hôpitaux, masque ya muy takka.
Di daw Conseil constitutionnel, di dem ak a ñëw.
Maa ngi ñëw. Lal ya ca hôpitaux, ñun yooyu yëpp gis nañ ko. Ba métti lu nañ ko, ñaanal nañ ko ci Yàlla. Loolu yëpp récompensé nañ ko.
Ci naka?
Xam nga ci naka? Ba jël poste jotee, yëkkati nañ poste jox ko ko.
Waaw, sedd nañ ko.
Bu fekkoon ni nekk na du seddoo sax, affaire bi du affaire de gâteau bu ñuy partager, mais ba jël poste de responsabilité. Parce que xam nañ man li ma ni ma mën a tekkee foofu mooy réewam ca ba muy ñaq, réewam la jiital. Waaye bi mu demee ba confort dugg ko, partem la jiital, bàyyi réewam. Léegi nag dellu si na télé wane ko li ma ci daj, taal nañ ma fii xetu cuuraay, xetu lacrymogène, keroog bi may taxaw RTS génne ko mu wengalu ci fauteuil yooyu yëpp. Waxu ko woon démb biñ koy fal député, waxu ko woon démb biñ koy fal ministre, mu nga woon ci confort. Suy wax dafay tagg président Diomaye. Léegi nag mën na wëlbatiku, li ko dab dab ko, te li ko dab lay yan faw ka nadam baadal xusr. Mu taxaw nag ne Diomaye ma teg lii yëpp pour victimiser wu. Victimisation jeex na fi, 2021 la yemoon. Ñoom ñëpp, tant qu'ils sont, dootuñu leen ko accepter lu toll ne tarfatal ay ni, parce que seen propre intérêt moo leen tax a jóg, du réew mi moo leen tax a jóg. Ah oui, ah, lu ne fàng kenn du ko nataal. Li ma la wax, bu fekkee ne amul nga ne ma amul. Bachir, nañu dellu si waat xel yi.
Mais.
Mais quoi? Allez-y, demal, demal.
Damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw, damay ñëw.
Ñëwal, ñëwal, amul benn problème, ñëwal. Mais lii yëpp nag ñoo ko teg seen bopp. Bu ñu mere kenn, moom lan la def ba Jomaay jàppe ko noonu? Lan la ko Jomaay jàppe woon démb ba nga xamante ni ci biir prison bi, ni ma koy déggee, nee na moom moo doon ñëw di ko jox compte rendu gi kenn xamul.
Waaw, risqué Ma risqué 5 ans.
Ana Moussa Sarr? Ana Moussa Sarr?
Ma risqué 5 ans de prison ci pour mu signer ngir mu mën a nekk.
Waaw, Moussa Sarr mi nekkoon avocat wu Jomaay, ah, ñu dem ba Jomaay li koy dal dal ko, mu koy plaidel, am coup bas yu ñu ko doon monteel, di ko jéem a wutal yeneen avocat yu dul avocat Moussa Sarr. Moussa Sarr muñ na, te mosoo ko gis ci écran mu wax ni. Mais Moussa Sarr yemul sax ci Jomaay. Maître Moussa Sarr yemul ci Jomaay. Képp kuy xale Pastef boo xamante ni yaa ngi woon ci kaso bi, moom ba mu waxee ak président Diomaye ba pare, waxuma ba mu waxee ak Sonko de, ba mu waxee ak président Diomaye ba pare, Diomaye daf ni ko loo mën te Yàlla tax def ko ngir sauver xale yi. Déglu bu baax li ma lay wax. Sonko waxu ko de. Sonko am na ay avocat, mais dama ni la mu ngi may dégg. Le ministre de lan nuñ ko nommé léegi?
De la justice.
De la justice, mu ngi may dégg. Diomaye daf ni ko loo mën pour sauver xale yi, ndax ci xale yi ci combat bi la ñu duggee kaso, na nga ko def.
Yàgg naa ko gis tribunal quand même, yàgg nañ bëgg.
Mu doon xartànku tubayam, séentuwu ci lu ko Jomaay di jox wala leneen. Boobaa na Ousmane.
Damañ ciy xat-xat yow.
Mu ngi ci xat-xat, c'est quoi? Mu ngi ci booba am na ay pôle des avocats. Ñu ngi koy plaider, ñu ngi koy xeexal ak ñeneen ak ñeneen. Mais boy yi yëpp, Moussa Sarr moo leen sauvé daanaka à 80 %. Da nga koo mos a génn mu, da nga koo mos a gis te 2 ans, 2 ans yi passé, mu taxaw naan waa liggéeyal naa Pastef ba sonn, joxuñu ma poste? Xalaatu ko.
D'accord.
Ñu ignoré ko, teg ko de côté. Tey bi mu waree jot li muy jot, mu ngi koy jot.
Dëgg la.
Te mu jot ko nag ci dignité ak personnalité, te mate ko nag. Nañ dem ba ci kanam. Lii dana jommal ñu bëree bëree bëri.
Yaa ngi may junj rek nag, lañ may junj.
Mais li ma lay junj dafa nekk nii loo xamante ni ba ñu dalee toog ci plateau, def na ñaata émission? Lan laa la ci mos a wax bu dañ?
Léegi ñu jóge 10e émission ah.
Lan laa la ci mos a wax mu dañ? Du dañ. Li ma la wax du dañ.
Mais bëgg na maa taxaw ci benn affaire, imam.
Bismillah.
Parce que ni nga may junjee nii aussi, dama koy dégg daanaka semaine bi depuis congrès ba. Y a beaucoup de personnes commencé di wax way dëkk bi dafa jëm ci chaos institutionnel fii ak décembre, fii ak lii, Sonko ak Diomaye dañuy def nii. Bon, ñi naan guerre fratricide la, faaw am ku wàcc def nii. Mais le discours bi nga xam ne Ousmane Sonko tenir na ko bërki démb sama kanam Dakar Arena, non seulement il a appelé à ce que dëkk bi calme, nee na benn crise institutionnelle amu fi, nee na élection xel xalaatul ñu koy dàq, bu ko président bëggoon dàq force de jaar assemblée pour def ko, ci boobaa mënu koo am ndax amul majorité assemblée. Nee na aussi ay ndawam kàddu yu ñaaw yi ngeen di yëkkati jëmale ko ci président bi, xam tey ñoom ñaar fante si roga foo ko dàq wees na ko, bàyyi leen loolu ndax loolu du Pastef. Yaa xayti mu laa tey imam, est-ce que doon nangu ni kii nag bëgg na jàmm? Tey ku ko songu yaa ko tooñ, ku ko indi ci coow yaa ko tooñ, mais bëgg na dëkk bi dal, jàmm am, ndax li amoon 2021 ba Xajul ci li amoon 2021 ba 2024, xajatul ci dëkk bi.
Dolli ca leneen, am na leneen lu mu wax.
Imam, est-ce que doon nangu ni kii tey woote na jàmm, am benn majorité politique, bëgg dëkk bi dal bañ àgg élection, ndax peut-être njort na ni Peut-être njort na ni tey buñ demee élection da koy gagné au la mais war a Lan?
Am na leneen loo waxul sax. Am na leneen loo waxul. Àbb na waxu Jomaay.
Nu mu àbbu?
Xam lu mu àbb? Yaa ngi ree, yaa ngi ree.
Xaw ma ko.
Non, xam nga li mu àbb, li mu àbb mooy xuloo ñaar a koy def.
Xuloo ñaar a koy def.
Kan moo ko fi wax? Du Jomaay?
Lan la wax? Mais moom da kaa indi ci saaru alxuraan.
Déedéet, ban saaru alxuraan? Ban saar?
Si am na nu mu ko.
Déedéet, indil aaya ba, indil aaya ba. Mais dama ni xuloo ñaar a koy def, moom daf ko wax mu ne fàng leer, te président de la république waxoon na ko. Mais ba mu ko waxee bërki démb, lu nekk caricaturé nañ ko ko. Lu tax mu sañ a taxaw ne bàyyi leen kilifa yi ngeen di caricaturer?
Wax yu ñaaw yi ngeen di wax, surtout président.
Bàyyi leen saaga yi.
Ay militants mu wóor.
Bàyyi leen su turu jàmbur yi ngeen di jël di changer. Loolu échec la. Kon da ngay nangu ne man maak samay nit, wax dëgg yàlla, yoon wi ñu sàkkoon, Jomaay échecgul. Jomaay mu ngi ci logique am. Léegi man mii maa échec. Boo échecgee, li Serigne Cheikh di wax, boo échecgee da ngay nangu ne échec nga, ñu reconnaître ne échec nga. Booy recommencer à zéro, ñu fekk si ci recommencer à zéro. Bu ñu lay jéggal, ñu jéggal la. Waaye échec ba pare toog takk rajo yi une semaine nga téye jaabante congrès, meeting, tout ça pour lan? Les résultats, c'est quoi? Damay poser question ñi may seetaan. Mobilisation, congrès, élection, yii yëpp daje ci 15 jours wala boog une semaine wala 2 semaines.
élection,
Léegi après, léegi anam nekk na xaba Mansour naaw na dem. Looy wane? Démonstration de force.
Oui.
Ah, force bi ma nga biir palais, ma nga fa des ba léegi. Militaires yi wër ko, gendarme yi wër ko. Te balaa ngay xam ni force bi ngay woote nekkut ci yow, nga uppaat taal bi nga uppoon 2021.
Force institutionnelle moo nekk palais, force populaire bi Diomaye président. Yow Yow imam, gis nga ko barki démb.
Non, man d'accord ma. Force Ma ni Force populaire loo ko tuddee?
Dakar Arena.
Nañ d'accord ni, naa d'accord ni Arena la fa nekk mat na 1 million de personnes, wax ma militant de, 1 million de personnes.
Oui.
Léegi 1 million de personnes sur combien de millions des Sénégalais?
18.
Waxuma 18 sax, nañ jël rek ci Kii ka électoral bi.
Ñi voté. Sept.
Dem nañ ba sept. Si ci des foo leen di dugal?
Ñu ngi Sénégal.
Arrêtez. Si ci des foo leen di dugal? 18 millions yi boo jox nañ ko sax, waxuma jox nañ ko 25 000, waxuma jox nañ ko 30 000, dama ni jox nañ ko 1 million, jël na ko, dajale na fa 1 million de personnes. Loo xamante ni sëñ Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum def na ko ba mu dépassé, parce que boo fa demee, boo demee bi bis al yowmul mursid bi sëñ Moustapha di woote, boo fa demee, ñoom li ñu dajal ci ay nit, li sëñ Moustapha dégg ne ci ay car yoo xamante ni 60 places la ak car Ndiaga Ndiaye moo ëpp nit ñi indi ñoom. Man dem naa ci al mursid bi ba pare nag mu remplir biir terrain bi. Ñoom sax bàyyi nañ fa espace boo xamante ni dañu tegal, dañu drainel président Ousmane Sonko benn estrade boo xamante ni bu gudd la, bu libre, bu kenn nekkul, mais fekku ci al mursidul am moom kii bi yëpp la occupé ba ci biti, ñu def ay écran géant ci biti. Soxna Aïda Diallo feesal na ko, Youssou Ndour tout récemment feesal na ko, te man danaa ko feesal.
Imam Khalifa.
Man xal nañ dem, nañ yónni, yàggul dinaa la woo. Yàgg say caméra, yàggatul insha allahu taala. Bu dul foofu di Grand Théâtre.
D'accord, mais le calme du président dans tout ça, gis nañ dem na ci centenaire.
Ah Oui.
D'accord, ma ñëw, centenaire président bi la mujjee dem, wax na fa benn discours boo xam ni bon, am na ñu bokk ci Pastef nee nan discours ba dañoo ñëwoon pour sargal Ablaye Wade, mu ñëw fa di gaaruwaale way nguur kenn du ko jël ci mbedd, mën nañ bokk, mën nañ bañ a bokk gëm-gëm politique ci nekk ci jàmm, tout ça, dëkk bi comme ça, junj ay affaires yoo xam ne ñëpp nee nañ c'est dérivé directement vers Ousmane Sonko. Mais ñaari fa ñi dafa mel ni bi mbir bi takkar naa ci arena bi, tout ça, ça baal ba ci mais dafa fàttu ji, kenn gisu ko.
Kan dafa fatu?
Président waxul, defu dara. Calme bi, nan nga koy jàng?
Président, calme boobu de nature noonu la mos a mel, même ba muy jiitee Pastef.